بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màggami subhaana yombalal nañ ko, ñu ci jàngal nag téere bu am solo muy kitaabu tawxid, muy téere woo xamante ni comme ni ko xamee mbokk jullit wi de, ki ko taalif mooy kam fore l'islam boobee di Muhammad ibn Abdul Wahhab, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu di téere woo xamante ni li ko tax a jóg mooy leeral buntu bu mag woowee di buntu tawxid, wéetal Yàlla subhaana ci jaamu gi nga xamante ni war na ci mboolem seen nit ñi jinne yi ñu jaamu ko seen borom subhaana. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu jël ci ay buntu, ba ubbi woon nag buntu bu bees, muy buntu woo xamante ni borom téere bi li tax mu ubbi boobee buntu mooy leeral lerot ci li ñu tuddee ak tanjim. Waxoon nañ la ci lu jiitu ni tanjim boobee dafay dellu rek ci xam-xam bi màcc jëm ci biddéew yeeg weer weeg jant wi. Xam-xam googee nag waxoon nañ la mbokk jullit wi ni dafay xaaju ci ñaari xaaj. Ñu ngi toll woon nag ci xaaj gi jiitu woon, mooy lu boroom xam-xam yi tuddee ilmu ta'sir, mu di xam-xam goo xamante ni li muy tekk rek mooy ni jàpp ni boobe biddéew yeeg weer weeg jant weeg yu ni mel am na aw lënkaloo gi dox seen digganteeg xew-xew yi am ci kaw suuf. Waxoon nañ la ni boobee xam-xam ci ñetti xaaj lañ koy xaaj, te xaaj boo ci jël dafa xaraam ci lislaam. Waxoon nañ la bi ci jiitu mooy ñi fas ni biddéew yooyo wala weer wi wala jant wi yooyo mbir daal nekk ay mbindaa fonig Yàlla subhaanahu wa taala yi mu teg ci kaw asamaan si. Nit ki bu fasee ni yooyo ñooy doxal aduna wi, mu ni yooyu li xew ci aduna bi rek ci yooyu lañ koy delloo, ñoom ñooy doxal mbir yi seen jëmu bopp. Bu boobaa loolee waxoon nañ la ni loolee aw kéeféer la. Ñaareel wi mooy ki fas ni yooyo mbir mën nga cee sukkandiku xool biddéew yi wala jant bi wala weer wi, xool leen aw façon yi xool koo xamante ni ñoom rëddal nañ ko seen bopp, xool ko daal settantal ko ba mën a xam li nga xamante ni fàddu na ñëwagul. Waxoon nañ la ni it boobee façon kéeféer la, day génnee ki ci tàbbi ci lislaam. Ñetteel wile mooy fas ni nag naam mbir yooyu doxalul aduna wi, Yàlla mooy doxal moom kott walis keneen, waaye nag biddéew yeeg jant weeg weer wi ay sabab la ba yi nga xamante ni ñooy xew ci àdduna bi, bu xewee rek nga delloo ko ci yooyu. Bu tawee nga ne ah mu ngi taw ndax biddéew sangam wala nangam ak sangam. Waxoon nañ ne la loole it dafa xaram te bakkaar gu mag la, nekk bokkaale gu ndaw goo xamante ni bu la génnewul ci lislaam, waaye dina la yeggal ca tolluwaay yu sori ci bakkaar yu mag ya. Tey nag mbokk jullit wi ñu fas yéene wax ci beneen xaaju xam-xam boobee di xam-xamu tanjim, mooy xam-xamu biddéew. Bii nag ñu ngi ko tuddee ilmu tasyir. Bàyyil xel bu baax liñ lay wax. Bile façon, bile xaaj ñu ngi ko tuddee, bale ñu ngi ko tuddee woon ilmu ta'sir, mooy ni fas ni biddéew yi ñoom ñooy njeexintal, am njeexintal ci nekkinu doomu aadama yeeg suuf seeg yu ni mel. Bii nag beneen la ñu ko tuddee ilmu tasyir. Di nga ne ma lan mooy ilmu tasyir?
Ñu ne la ilmu tasyir boobee mooy xam-xam la buy dellu ci biddéew yeeg weer weeg jant wi, waaye sukkandiku ci ñoom la ngir xam waxtu yi, waxtu yi jot, ngir xam barab yeeg ak yoon yeeg yu ni mel. Boobee lañ tuddee ilmu tasyir. Xam-xam bii nag, mbokku jullit bi, na nga bàyyi xel bu baax li ñuy wax. Xam-xam bii nga xamante ni ci biddéew yeeg weer weeg jant wi lañuy sukkandiku ngir xam waxtu yu jot ak weer yu jot ak jamono ju ñu nekk ak barab gi ñu nekk ak penku la ñu jubloo wala soo wala bët saalum wala bët gànnaar wala yu ni mel. Xam-xam bi imma, bàyyi xel bu baax li ñuy wax, mbokku jullit bi. Xam-xam bi imma mu nekk xam-xam goo xamante ni ndeslaayam mooy lan? Mooy li ñu tuddee amaliyat alxisaabiya, mooy ay wàññi la gu ñuy wàññi, ay wàññi la gu ñuy wàññi. Loolee nag dafa am ay tëralin, mooy qawaid, ay règle yu ñu xam. Mooy lan? Mooy ne dañuy nit ki day xool bi weer wi masalan, gaawam gi muy gaaw, weer wi day daw, jant bi day daw, daw googee ñuy daw, mu xool seen gaawaay, daal di koy calculer, naam, konte ko, wàññi ko ba mën a xam ay mbir. Biddéew yi day daw, mu xool def xisaab, mooy wàññi. Waaw, wàññi, wàññi, wàññi. Ginnaaw gi nag si lay bu ñu wàññee loolee ba pare, xool ni muy dawee ak gaawaay geeg yéexaay geeg, naam, bés bu nekk fan lay tollu ci dawam gi. Bu ñu paree ca loolee, calculer loolee, daal di koy wàññi ko, wàññi ko, daal di ci la ñuy génnee masalan li ngay gis mooy calendrier yi. Ah, arab tuddee ko taqwim, calendrier yi. Ci la ñuy génnee ne weer wi de mu ngi commencé bis sàngam, dina jeex bis sàngam. Ci lañ génnee, nga gis yenn dëkk yi ñu génnee awqaatu salaa, ne ajjuma de heure fajar mu ngi nekk nangam ak sàngam, heure takkusaan nangam ak sàngam, heure tisbaar heure nangam sàngam, samedi nangam sàngam, ba weer bi daal di génn. Loole yëpp ñu ko teg ci loole. Ci la ñuy teg tamit ni jant wi de bés sàngam mu ngi génne bërëb sàngam, bés sàngam bërëb sàngam, mooy ixtilaaful mataali, jant bi noonu, weer wi noonu. Ci la ñuy wax tamit ni nawet gi de dina dugg bis sàngam. Waaw, kon ñu ne seddaay bi de dina dugg le 25 décembre. Waaw, ci la ñuy génnee loole noonu, noonu, noonu. Ci la ñuy xam tamit ni bés sàngam de wala jamono sàngam ci bés sàngam tàngaay bi dina yéeg ba yegg ca daraja bi, wala seddaay bi dina yéeg ba yegg ci daraja ji, wala ci bés sàngam seddaay bi dafay yemambaay, wala tàngaay bi dafay yemambaay, wala tàngaay bi dafay wàcc, wala seddaay bi dafay wàcc. Waaw, ci lañ mën a xam tamit ni noor gi de wala nawet bi bés sàng ci weer sàngam la ñuy yaakaar ni ci lay dugg. Yooyu yëpp ñu ngi ko teg ci ay xisaabaat, mooy ay calcul. Te loolee ñu ngi ko delloo nag ci xool weer weeg biddéew weeg jant bi seen daw gi ñuy daw. Waaw, ci lañ xam tamit ni ngelaw gi ndax day ngelaw, day poussière, ngelaw gu mag mooy ñëw ci bés sàngam, ci nangam sàng, ci gox sàngam ak sàngam. Yooyu yëpp day dugg ci ilmu tafsir bii nag ñu teg ko ci ay calcul, ci ay lim ngoo xam ne ñu ngi lim ba teg ko nag ci gaawaayu biddéew yeeg seen daw gi ñuy daw. Buñ ne biddéew nag mooy biddéew yeeg weer weeg jant bi, yooyu yëpp dañ ciy dugg. Waaw, mooy an nujum wal kawaakib wal aflaak, yooyu yëpp dañ ciy dugg. Bii les façon xam-xam dara nekku ci bu dagan la, te bii nekkul boo xamante ni xam-xam boo xamante ni dañuy naan dafay dugg ci lan, ci xayb, dafay dugg ci kumpa gi nga xamante ni li fàdd loo xamante ni kenn xamu ko ku dul Yàlla. Déedéet, ndax bii dañ ko teg ci ay mbir yoo xamante ni mundabita, mbir yoo xamante ni yu ñu xam la, yu tënku, ay calcul la. Naam, waaw, comme ni ngay calculer rek, bu oto bi bu dawee Dakar ba Louga ñaata heure la koy def. Biddéew yi tamit dañuy calculer bu dawee nangam sangam, bis bi bu ko dawee jógee fii fële lay yegg ak yu mel noonu ak yooyu. Te loolee day am njeexintal jant bi ak weer bi, seen soow ak seen dugg ak seen génn ak yu ni mel ci bis yeeg ci Jamono ju ñu nekk, noor lañ nekk wala nawet bu ñu nekk. Moo tax bi de xam-xam dara nekku ci, bu dagan la. Ibnu Taymiya dafay wax, mu ne nañu bàyyi xel bu baax li muy wax. Mu ne li shamsi wal qamari layaalin mu'taada. Mu ne jant wi ak weer wi am nañu ay guddi yoo xam yu ñu xam la. Mais ay guddi yu ñu xam, da nga ci gis weer wi, gis ci jant wi. Man arafaha arafa al kusuufa wal xusuuf. Képp ku xam bis yooyu jant wi di génn di fi nekk ak weer wi di fi nekk ak ni ñuy dawee ci bis yooyu, guddi yooyu, ku xam loolee rek di nga xam kañ la ñuy jàpp jant wi, mooy li ñu tuddee éclipse solaire, wala kañ la ñuy jàpp weer bi, li ñu tuddee éclipse lunaire. Ko xam di nga ko xam. Mu ne kama anna man alima kam mada min alshahri ya'lamu anna alhilal yatla'u fi al-layla alfulaniya aw allati qablaha. Comme tamit ñi nga xamante ni képp ku xam ni weer wi de nangami bis daw na ci, tey lañu am 15 fan, tey lañu am 25 fan. Kon it ki nga xamante ni xam na ñaata bis moo daw ci weer wi, kooku dina xam weer wi. Képp ki nga xamante ni ñaata bis moo daw ci weer wi, di nga xam ni weer wi kañ lay génn, kañ lay, ndax bis sangam lay génn wala bis bi ko jiitu lay génn. Wax na nag fii ñaari mbir yooyu mu wax, mooy xam weer bi kañ lay génn, kañ la ñuy séntu weer wi, ak xam tamit weer bi kañ lañ koy jàpp wala jant bi kañ lañ koy jàpp, muy ñaari xam-xam. Mu ne lakin al ilm bil aadati fi l hilaali ilmun aam yashtariku fihi jamiu nnaas. Xam weer bi kañ lay génn, kañ lañ koy séntu, loolu nit ñëpp ñoo ca yam. Loolu ku yàgg ku xam rek ñaata bis moo daw ci weer bi, di nga xam ne weer bi bu nëbbutoo ñaata fan lay, benn fan lay nëbbutu wala ñaar pour mën a génnaat. Loolu moom jarul ngay jàng ay xam-xam yu bari, yàgg xool weer wi rek dina la ko may. Nit ñi dañ ci. Mu ne amma al ilm bil aadati fi l kusuufi wal xusuuf fa innama yacrifuhu man yacrifu xisaaba jarayaanihima, wa laysa xabaru alxaasib bi dalika min baabi ilmi alxaybi. Mu ne am maana xam kañ la ñuy jàpp weer bi moo am éclipse, kañ la ñuy jàpp jant bi moo am éclipse, loolee moom xam-xam la goo xamante ni ku koy xam mooy kuy xam ni ngay calculer di xisaab weer bi nan lay dawee, jant bi nan lay dawee, ak xam ay mbir yooyu bu mën koo calculer, bu mën a xam ni bis sangam le 29 octobre de mën na am éclipse. Loolu moom du ñëpp ñoo koy xam, loolu ñuy jàng boobee xam-xam ñoo koy xam. Mu ne nag xabar googee lu mel noone, kon ñun la le 23 mai dina am éclipse, dinañ jàpp weer bi wala dinañ jàpp jant bi. Mu ne loolu laysa min baabi ilmil xayb bi, loolu nekkul ilmul xayb, nekkul xam-xam goo xamante ni dañ naan dafa fàddu, kenn xamu ko ku dul Yàlla, ndax loolu ay calcul la rek yoo xamante ni yow xamoo ko, waaye ku jàng loole dina ko xam. Waaw, bu nekkee xayb ci yow it nekkul xayb ci moom, na xam na ko. Waaw. Léegi nag di nga ma ne ne ngeen ni bii de façon dagan na ci xam biddéew yi, wéeru ci biddéew yi, sukkandiku ci biddéew yi pour xam mbir yi, weer bi kañ lay dugg, kañ lay génn, nawet gi kañ lay ñëw ak yu ni mel, jant bi kañ lañ koy jàpp. Wax nga sax ne Ibn Taymiya nee na loolee bokkul ci ilmul xayb, waaye lu ñu soxla mooy lan? Mooy firndeel loolee ci Alquran ak sunna ni lii dagan na. Muy laaj bu am solo, ndax nag jullit ñi moom seen delluwaay mooy Alquran ak sunna. Liy dagan mooy la Yàlla ak yonantam daganal, lay xaram mooy la Yàlla ak yonantam xaramal. Keneen amul benn sañ-sañ xaramal lenn wala daganal ko ci teg ko rek ci bànneexu bakkanam wala ci waxu diw wala diw. Bu ñu delloo ci Alquran, dañuy fekk Yàlla di wax, ne ñu déglu bu baax waxu Borom bi subhanahu wa taala. Dañuy fekk Yàlla di wax: huwa alladi jaala shamsa diyaa walqamara nuura wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinina walxisaab. Bàyyi xel bu baax laaya ji. Yàlla day wax, di wax ay kawteefam, naam, ay lu ñu tuddee alaamaat wa ayat, ay mandarga ak ay kawteef ak yi mu def ci kaw, dëxañ ko ci naam mbindaa fonam yi, nga xamante ni borom xel gu sell Bu ko settantalee rek dina xam ni ki bind lii moom kott la ñu war a jaamu. Mu ne nag huwa moom ci boppam, moom borom bi, walladi jaala shams diyaa, mooy zaata diyaa, moom moo def lii di jant bi nekk loo xamante ni luy tàkk la. Diyaa buñ ko waxee mooy leer goo xamante ni nag dafay ànd ak tàngaay, muy tàkk. Wal qamara nuura, ay wal qamara za nuurin, mu def lii di jant weer wi, mu def ko nag mu am moom leeraay, mu def ko moom leeraay. Wa qaddarahu manazila, weer woowee mu dogal ko lan? Ay manazil, mooy ay wàccuwaay yu muy wàcc. Dina ñëw ci kanam tuuti. Weer wi dafa may wàccuwaay yu muy wàcc. Waaw, day mel ni rek tey jii boo jógee Dakar di dem Ndar, daw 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 ba tuuti wàcc, naam, dem nga ba Louga wàcc, muy wàccuwaay manzil. Nga dawati dawati ba nangam sangam wàcc ba yegg fi nga jëm. Waaw, weer wi nag day daw, day daw, waaye daw gu muy daw noonu Yàlla da ko dogal ay manazil, ay wàccuwaay yu muy wàcc. Yooyu yëpp nag li tax mu ne li taalamu, ngir ngeen xam ca, li taalamu, ngir ngeen xam ca adada sinin, mooy limu at yi. Waaw, ci weer wi ni muy dawee noonu ak jant bi, te lañ xamee ni ah, diw de ba mu juddoog léegi am na at, diw de ba mu juddoo léegi am na 2 at, war na fer, diw de ah, ba borom këram génnee ba tey àdduna am na 4 weer ak 10 fan, kon war na sumi teñi, diw de nangam ak sangam. Li taalamu adada sinina wal xisaab, ngeen xam yi tamit xisaab, ngeen mën ci wàññi li ngeen di wàññi. Waaw, bor bi mu jëloon ci man de boobee ba tey am na ñetti weer. Waaw, ba mu gisee nangam sangam, ba mu gisee baaxam, naam, ba léegi am na 3 fan, 4 fan, 5 fan, nangam ak sangam. Kon loolee lu muy wan moo ni weer weeg jant bi ci la ñuy sukkandiku, te yooyee bi déew la sukkandiku pour mën a xam weer yeeg at yeeg yu ni mel. Kon xam-xam gi màcc ci loolee xam-xam gu dagan la, bu lay xamal weer bi dugg na, weer bi génn na, ñaata fan la ñu nekk, jamono tàngaay la ñu nekk, jamono nawet la ñu nekk, wala noonu. Loolee yëpp Yàlla moo ko def, moo def weer weeg jant bi ñu nekk ay mandarga yu ñu mën a naam dellu settantal ko, jàngat ko pour mën a xam lu ni mel. Xoolal ci laay ji mujj, laay ji Yàlla dafay wax ni wal qamara nuuran, moo def lii di weer wi mu nekk nuur, mu am leer, muy leeraay gu mu am. Wa qaddarahu manazila, mu def ko mu nekk ay wàccuwaay, mu am ay wàccuwaay. Wàccuwaay yooyu ci la ñuy xam weer bu wàccee ci barab sangam, wa jógee fa dem ci barab sangam. Si yooyu dañuy xam, comme ni ma la ko waxee woon, ndax weer bi dugg na, weer bi jeex na, ndax dugg nañu ci at, ñaata at la ñu am depuis nangam ak sangam ba mu xewee ba tey. Yi nga manazil yooyu mooy wàccuwaay yooyu, mooy hiya, comme ni ko borom xam-xam di wax, al masafat aw al masafa allati yaqta'uha al qamar fi yawmin wa layla. Wàccuwaay yooyu mooy diggante gi nga xamante, distance bi nga xamante ni weer bi dina ko daw chaque jour. Loolu lañ tuddee manzil, ma yooyu lañ tuddee manazil, ay wàccuwaayam. Mooy ni weer wi chaque bis am na lu muy daw. Waaw, comme kii jógee Dakar, chaque bis am lu muy daw, génn dem ba tey mu daw ba Louga, ëllëg mu jógee Louga daw ba nangam ak sangam. Weer bi tamit noonu lay daw. Saa su demee ba yegg ci benn bis bi lu muy daw nag, kem bis bi, chaque bis, chaque bis jour li muy daw, loolu la ñuy tuddee manzil. Yooyu ñooy manazil, yooyu ñooy manazil. Yooyu nag yëpp boo ko boolee, borom xam-xam yi buñ ko yu màcc ci xam-xam googe nee nañu ñu ngi tolloog 28, 28. Waaw, 28 yooyu nag dañ koy xaaj ci 12 burj. Loolu lañ tuddee burj, 12 burj. Boo gis ci 12 yooyu dafay am ñaari manzila wa thuluth ak ñetteel ak un tiers. Waaw, léegi nag weer wi moom buy daw chaque bis bu ne, guddi gu nekk day wàcc ci benn ci manzil yooyu. Noonu lay def, noonu lay def ba motal 18 yépp, motal leen. Looloo tax ci tàmbali bi buy génn moom day tuuti tuuti weer bi buy sooy, moo tax ñu koy mën a gis ci seen bët noonu rek, néew. Loolee mooy ci wàccuwaay yu njëkk yi muy njëkk wàcc, dafay tuuti. Ginnaaw gi nag ci lay nekk na di màgg, di màgg, di màgg, di rëy, di rëy, di rëy, di rëy ba dem ba mot. Bu ñu demee ba mu yegg ci wàccuwaay gi mujj gi ci weer wi, mu delluwaat tuutiwaat, mu delluwaat tuutiwaat. Ginnaaw loolee ñaari guddi yu mujj yi ci weer bi kenn du ko gis, kenn du ko gis, day nëbbutu. Moo tax wala fi naan weer wi de xëy na tey, tey la xëy, toog ñaari bis kenn du ko gis. Bu loolee bu xëyee ñaari bis gisuñu ko rek, mooy ni shahru kaamil la ñuy am, mooy 30 jours la ñuy am. Léeg-léeg nag benn bis rek, benn guddi rek lay nëbbatu, bu boobaa ñu am shahru naqis, mooy ñu am 29 fan. Kon boog sukkandiku ci weer weeg biddéew yeeg jant yi pour mën a xam yu ni mel, loolee dagan na ci ay lim yuñ koy teg ak calcul yuñ koy teg, loolu dagan na. Laaya ji wane na ko, muy laaj suratu Yunus bi. Bu ñu delloo suratul Baqara sax dañ fekkaat leneen luy feddaloo. Yàlla day wax yonent bi mu ne ko wa yasalunaka an il ahilla qul hiya mawaqitu linnas wal hajj. Naam, hiya mawaqitu linnas wal hajj. Yàlla mu ne yonent bi ñu ngi lay laaj, wala dinañ la laaj, ñoom dinañ la laaj ci teeru tal weer yi. Weer wi day teeru ñëw nekk lu bees. Mu ne nag nee leen weer yooyu, qul hiya mawaqitu linnas, takkukaayu waxtu yi la. Weer boo ci la ñu mën a xam waxtu bi, ban waxtu moo jot, nangam ak sangam ñeel nit ñi. Wal hajj, te tamit dañ ci mën a xam nattukaay la pour mën a xam ndax weeru aj dugg na wala duggul. Kon boog ilmu tasyir boobee bi nga xamante day dellu rek ci daw gi nga xamante ni biddéew yeeg weer ñu ngi koy daw, ba ci jiitu nuñ koy xamee mooy teg ko ci ay calcul. Kon niñ la ko faram-fàccee. Ñaareel bi mooy ci ilmu tasyir boobee nga xamante ni day dellu rek ci daw gi weer beeg jant beeg biddéew yi di daw, boo xamante ni nag nañ koy xamee moo dañuy xool Yàlla ni mu bindee weer bi ak jant beeg biddéew yooyu, mooy seen tabia mu leen bindee ak fu ñuy fenkee, fu ñuy sowee. Xool yooyu mbir ba mën a xam nag ni bii mooy palaasu bii, mooy yoonu Makka, fii mooy yoonu Kédougou, waaw, fii mooy qibla, fii mooy booy julli fi ngay féete. Waaw, looloo taxoon borom bi te boobee xam-xam it dafa dagan, day dugg ci ilmu tasyir, dafay dagan, mooy fa tolloog rek li Yàlla di wax: huwa alladi jaala lakum an-nujuma li tahtadu biha fi zulumati al-barri wal bahr. Yàlla mu ne moom borom bi moo leen tegal lii di biddéew yi ngeen gindeeku ci. Waaw, biddéew yi nga gindeeku mën a xam ni yoon wi fii la, fii mooy penku, te dëkk woowee mu ngi féetee so, kon nii lay aw. Fii mooy bët saalum, te dëkk boobu mu ngi féetee bët gànnaar, kon fii lay aw. Fii mooy penku, fii la ñuy jullee. Kon waaw, Yàlla mu wax loole. Kon boog Yàlla moo teg biddéew yi, defal leen biddéew li tahtadu biha, ngeen gindeeku ci, gidewu ci, fi zulumaatil barri wal bahr, moo xam yéen a ngi ci jéeri ji wala ci géej gi di napp wala di tukki. Waaw, mu waxaat feneen mu ne wa ja'alna al-layla wan nahaara ayatayni, ñun ñoo def guddeeg ba bëccëg, ñu def ñoo def leen ñu nekk ayatayni, ay ñaari mandarga. Fa maxawna ayata leyli, ayata leyli bi mandarga guddi gi muy weer wi, ñun ñooy jékki-jékki effacé ko, dindi ko, mu dem. Guddi si bu demee rek guddi si génn. Wa ja'alna ayata nahaari mubsira, ñu def nag mandarga bëccëg wi ci jant wi nekk loo xam ne mubsira, yaani mudia, muy leeral. Loolu yëpp nag lan mooy jubluwaay bi? Li tabtagu fadlan min rabbikum, ngir ngeen mën ci sàkku seen wërsëgu borom. Bu bëccëg bi jotee nit ñi dañuy génn dem sàkku wërsëg, ñi jàngi-jàngi, ñi liggéey liggéey, ñi def li ñuy defi daal di koy defi. Wa li taalamu adada sinin wal xisaab, ngir it ngeen mën ci xam limum at yi, ak tamit wàññi nan la ñuy wàññi bis yeeg yu ni mel, weer yi. Kon boog lii mooy ilmu tafsir. Ci lan lañ koy xamee? Imma xool weer bi, jant bi nu muy génneeg nu muy sowee, wala jéem a lim, calculer seen doxin, nan la ñuy doxee pour mën a xam yenn mbir yi, comme niñ ko leeralee. Xam-xam bii nag di ilmu tafsir, wax nañ la dafa dagan. Buñ koy xaaj rek, xool ci njariñ gi mu am, dañ koy xaaj ci ñaari xaaj. Bu ñuy xool njariñ gi mu am amal doomu aadama yi, dañ koy xaaj ci ñaari xaaj. Xaaj bu jiitu bi mooy jëfandikoo ko, jëfandikoo xam weer bi ni muy dawee, ni muy génneeg, jant weeg biddéew yi, xam seeni mbir ngir njariñ yoo xamante ni day dellu rek ci suñu wàllub diine. Lu mel ni tegtale woo biddéew yeeg weer yeeg yu ni mel pour xam fan mooy xibla, booy julli fooy féete. Loolu da nga ko soxla ci sa diine. Pour xam tamit ban waxtu la heure tisbaar di dugg, ban waxtu la heure gee di dugg, ban waxtu la heure takkusaan di dugg, ban waxtu la fajar bi di xar. Loolu it njariñ la ci suñu wàllub diine. Pour it xam tamit ni weer bi dugg na wala duggul. Ñu ngi ci weeru baraxlu, dugg na. Weeru koor dugg na, weeru aj dugg na. Loolee njariñ la ci suñu diine. Beneen xaaj bi nag mooy loo xamante ni day dellu rek ci ay njariñ yoo xamante ni ci wàllub àdduna lay dellu. Kon sukkandiku ci xam weer weeg jant beeg biddew yi ni ñuy dawee pour mën a xam ban waxtu moo gën a yell pour ñu mën a bay, ñu ji. Nawet de mu ngi dugg, kon de ndax nangam ak sangam bu ñu xam ci weer bi dugg na wala jant bi wala biddew yi ni ñuy dawee, xam ne nawet de teer na. Kon boog nañu dem ngir ci suuf yi di jéem a ji. Pour mën a xam tamit yoon yi ñuy aw pour dox, waaw, yoon yi ñuy aw pour dox, pour mën a xamit lii di ngelaw yi nan lay uppee, fu fan lay jugee, yu ni mel. Yooyu yëpp xam-xam la goo xamante ni day dellu ci weer wi te mu nekk njariñ ci mbiru àdduna. Kon boog lii buñ ko xamee, bu ñu xamee ni xam-xam yi jëm dellu ci biddéew yi, nii lañ koy xaajee ci ñaari xaaj yi: xam-xam gu dagan ak gu daganul. Gu dagan gi ñu tuddee ko ilmu tasyir, bu daganul ñu tuddee ko ilmu ta'thir. Bii dafa jàpp ni weer weeg biddéew yeeg jant yi ñoom ñooy doxal adduna bi te ñoom njeexintal, wala mën nga ci sukkandiku xam kumpa, ñu ne la daganul. Bii ne la weer weeg jant weeg yooyu mën nañ ci sukkandiku pour am xam yoon yi, xam jamono ju ñu nekk, tàngaay la wala seddaay la, nawet la wala noor la ak yu ni mel, ñu ne dagan na. Kon lii buñ ko xamee, kon lan la ñuy gis mooy ni kii woote woo xam xam-xamu biddéew koo xamante ni mooy lan, mooy woote woo ne loolee da ko xam-xam la gu mu mën a jëfandikoo pour mën a xam kumpa, kooke moom yéeféer la, kooke moom yéeféer la, kooke moom yéeféer la, ndax xam-xam googee kéeféer la. Waaye ki nga xamante ni moom xam-xamam ci biddéew yi mooy xam-xam gu koy may mu xam yoon yeeg jamono ju ñu nekk ak weer gu ñu nekk ak noor la ñu nekk ak nawet la ñu nekk, kooke loolee muy def lu dagan la te loolee amu cib daan. Beneen mbir bi, jàng xam-xam boobee, xam-xamu biddéew bii nga xamante ni ñi koy jàng nee nañu dañ ciy sukkandiku pour xam kumpa ak yu ni mel. Loolee ak ngisaane gi romboon muy kihaana benn la. Moo tax ku ni men du dagan benn yoon nga laaj ko naan ko nangam ak sangam, say mbir lan mooy xew suba ginnaaw suba, moog laaj gisaanekat bu xaaba ñooy yem, kihaan. Waaw, moo tax ñooñu sax gis nga Ibnu Taymiya day wax ni ñooñu kaahin bi nga xamante ni day seet di wax nii moo tane sax, moo ànd ak ni moom ci neen la nekk, ci neen la nekk, neen goo xamante ni dara gënu ko nekk neen. Waaye moom sax moo li muy wax sax moo gën a jege dëgg, moo gën a jege te jegewu ko nag, moo gën a jege sax dëgg kii xool bidéo bi di wax. Ibnu Taymiya day wax loole, mu ne al kuhaan a'lamu bima yaqulunahu min almunajjimin. Waaw, bu xaaba yooyu, seetkat yooyu di wax ni rëdd ak nangam ak sangam di wax, wala yi nga am jinne mooy ñëw di leen dee, ñu yeddu fële ci asamaan di leen dee, li ñuy wax sa ñoom ñoo gën a xam li ñuy wax que ñi xool étoiles yi di xool biddiw yeeg jant beeg weer bi di xool. Mu ne wa ma fi l ahkam wa ma hada saxa an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu naha an ityanihim wa musaalatihim, fa kayfa bil munajjim. Ne ànd ak loolu yëpp, yonent bi tere nañu ñu ñëw ca gisaanekat yooyu di leen laaj. Mu ne buñ nekkee ni loolu la ñuy wax ci ñoom, te ñoom sax ñoo tane te ñuy xool bidéew yi di wax, asamalak ñi tere goo xamante ni tere nañ ko ñuy xool bidéew yi di wax. Ala kulli haal, lii mooy xam-xam bi muy ilmu tanjim. Lii nag nekkoon mbambastal goo xamante ni dañ ko indi woon teg ko ci bu kalamu buntu bi balaa ñuy dugg ci lii borom téere bi rotal ci ay wax. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nekk lu leer, nekk lu njariñ. Di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu may ñu xam-xam bu leer, bu tegu ci Alquran, sunna, bu sell, boo xamante ni len na nekkul jubluwaay bi ngirul lu dul am ngërmane borom bi fii ci àdduna ak fële ci alaxira. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalil rahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.